Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ñi bëgg a xam seen tabiaay wala seen étoile wala seen sarax. Xam naa mel na ni démb Yàlla dogal na ak bërki démb xëy na ñëwuñu woon ci loolu, waaye ala kulli xaalin xëy na jot gi rek moom moo ko matewul woon, incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon tey dinañ ñëw ci loolu, ñu bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Waaye incha Allahu taala laata loolu ñu ñëw ci benn laaj bu sew boo xam ne nee nañ ma am na ku ko waxoon. Loolu nag mu nekk ci benn sirru boo xam ne xam naa moom nee na daal dafa gis ñu koy tudd du bariwut. Xëy na sirru bi nag li waral ñu koy tudd bariwut, mën naa am bokk na ci sirru boobu dafa raar raarin bu jéggi dayoo, parce que yaakaar naa ne bari na ñu ko amut. Parce que man bi ma koy wër dem naa ci ñu siiw ñu bari bari ñoo xam ne dañ leen di woo borom xam-xam, moo gëstu ko fa, mais yaakaar naa ne ñenn ci ñoom sax taxut ñu xam ko. Sirru boobu nag ci li muy dox day bari. Sirru boobu nag moo nekk sirru maanaam laahut. Loolu nag boo xoolee nekkul laahut kese, dafa nekk sirru laahut baaxut, noonu lañ ko tënkee ci téere ba nga xamee ne moom mooy jàngale maanaam secret boobu. Waaye laahut ak baaxut boobu, sirru boobu doxut rek ci comme ñu ne ci wërsëg rek lay dox, wala ñu ne ci ubbeeku rek lay dox, wala ñu ne ci bayre rek lay dox. Déedéet, déedéet, déedéet. Waaye sirru bi comme liñ waxoon ne ci yonent bi dafa waxoon ne ci ndoxum zam-zam moom li ma sori ba la, maanaam zam-zam moom bi nga koy naan objectif yooni yéene bi nga ci amoon rek la lay jariñe. Sirru laahut baaxut bi noonu la mel tamit, dafa bëri ay yoon yu bari bari yu nit ki mën a jariñoo. Boo demee ca njëlbeen ga fi mu ko tàmbalee, ma ngay wax ci wàllu ubbeeku ak bayre ak nit ñi am ci yow cofeel, parce que dafa wax ne maanaam ida arada wala boog ci wolof su fekkente ne da nga namm tàggat, comme li mu wax, su fekkee da nga bëgg a tàggat nit ñi ñu topp la, am ci yow cofeel, bëgg la bëggin goo xam ne dafa jéggi dayoo, loolu am na yoon woo xam ne mën nga ko jëfandikoo ci secret laahut boobu. Moo tax mu ne su fekkente ne da nga bëgg Yàlla yajmau llahu alxalaa'iq kulluhum min kulli makaanin bir rijalin wa nisaa wal jinni wal insi xatal waxuusu fi sax, c'est-à-dire ci wolof bu fekkee da nga bëgg Yàlla tàggatal la nit ñi ba nit ñi maanaam dootuñ amat yow ci sago, foo duggee ñu naan diw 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 diw, moo xam waxtaankatu diine nga, moo xam kuy yëngu ci wàllu ñi yëngu ci wàllu xëy na ay xeetu musique ak yu demee noonu, wala ñi yëngu ci wàllu théâtre, xeneen yeneen xeet yooyu noonu. Loolu am na ci yoon woo xam ne benn la ci nit ki mën a jëfandikoo. Xataa sax jàngalekatu alquranul karim boo xam ne bëgg na turam egg fu nekk ci njàngaleem alquranul karim, am na ci yoon wu mën a jëfandikoo ci bayre wala yu demee noonu. Kon loolu wenn yoon la ci siru laahut boobu noonu ak baaxut. Waaye am na weneen yoon woo xam ne boo leen xoolee ci jamono ñuy wax ay waxu maanaam coowu nit ñi nga xam ne dañuy nekk di wax lu leen neex ci xam-xamu asraar, ba tax ay xale nekk ci internet bi di leen saaga, wala ay xale nekk ci internet bi di leen weddi. Li taxoon ma ne leen yéen ñi nga xam ne yeneen topp lii, bu leen ci jaare weddi ñëpp, wala koo leen gis rek bëgg ko tooñ, wala koo leen gis weddi ko. Boo xoolee sirru bi dafa am lu mel noonu, parce que sirru bi nga xam ne moom la ñuy tuddee maanaam laahut, am na ci yoon yu bari yoo xam ne ci wàllu bayre la wala ubbeeku comme ni ma waxee léegi benn misaal. Waaye nag am na beneen yoon boo xam ne ci wàllu xeex la. Boo xoolee loolu moom dafa bon ba jéggi dayo, moo tax sax xam naa duñ sañ a wax ñaar ñett yoo xam ne daf koy daf maanaam moom la ñuy boole. Waaye daal dinañ wax ne exemple nit ki mën na jël turu ki ko tooñ ak mbott moo xam ne par exemple oto moo ko rey, wala sareet, wala dara, moto jakarta, wala yenn xeet yooyu daal nga xam dañ ko dafa deewee ci tali, ak jëmmi ay baat ci sirru laahut bi ak leneen loo xam ne moom la koy booleel, su ko jëfandikoo ba suul ko ci bàmmeelu maanaam nit bu faatu faatu gu bees, Moo maam faatu goo xam ne sax demagul ay at wala yu demee noonu. Su ko defee kooku daanaka dundam gi dafay yàqu wala dafay nekk ci ay problème yu bari bari. Loolu ngeen di dégg c'est souvent ci coowu bëri yu demee noonu, def nañ nangam ci bàmmeelu nangam, def nañ nangam ci bàmmeelu nangam. Kon sirru laahut boobu bokk na ci li muy def, maam xeex maanaam ci nit bu la tooñee wala yu demee noonu. Waaye nag yooyu moom kenn du ko wax ci kaw moom. Waaye nag ala kulli xaalin moytu leen daal bépp borom xam-xam boo leen gis rek ngeen di ko attaqué. Bu dee nag ko xamul dara di wax lu ko neex moom taxul may wax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon daal laahut boobu sirru la bu am doole bu bari njariñ yoo xam ne man sax ñemuma tudd lépp. Waaye daal ci wàllu tabia yi nañu njëkkee Abdourahman. Bu ko defee Abdourahman nag tabia bi nga xam ne moom la amee moom Abdourahman dafa nekk naari yu moom Abdourahman. Waaye nag étoile bi moom dafa nekk mustari, étoile bi dafa nekk mustari, xame ko noonu, étoile bi dafa nekk mustari. Léegi nag tabia bi maa wi la, étoile bi nekk mustari moom Abdourahman. Boo defee saraxam yi nag baax na muy saraxe soow, baax na muy saraxe suukar, baax na muy saraxe xorom, baax na muy saraxe guro moom Abdourahman. Loolu moom lu mot a def la incha allahu taala bu ci góorgóorloo moom Abdourahman. Léegi étoile am boobu nag di mustari, heure yi muy taxaw dimanche bëccëg gi dafay taxaw incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom dafay génn incha allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi nag moom étoile boobu day génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon bu dee samedi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Kon mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee bokk na ci li nga xam ne war na ci góorgóorlu mooy tabbat yada abi lahabi wa tabba, su ko mënee bind 313 fois di ko jëfandikoo. Loolu moom baax na ci moom lool lool incha allahu taala, ndeem soob na Yàlla mu bàyyi ko xel moom Abdourahman. Bu ko defee bu jógee ci Abdourahman dafa nekk day dem ci ki nga xam ne moom moo nekk maanaam Ismail. Ismail nag boo xoolee tabian bi mu am dafa nekk safara moom Ismail. Waaye nag moom boo xoolee dundam gi dafay xaw a difficile lool, ndax étoile bi mariix la, dafa lëndëm. Aussi dundam gi mën na xaw a metti, jafe-jafe yu bari bari. Waaye daal ala kulli haalin na fexe bay tàmm di def juróom-ñaari ndabu laax, loolu baax na. Na fexe ba tàmm di saraxe tamit mburu, na fexe ba tàmm tamit di saraxe mbiskit. Yooyu yëpp daal baax na ci moom Ismail la bu soobee Yàlla incha allah. Bu ko defee nag bu delloo ci alquranul karim baax na ci daal mu bind wa alxaytu alayka mahabbata minni ci adadu nafs bi mooy 832 fois, di ko maanaam faral di boole ak lem di ko naan. Loolu daal baax na lool ci moom incha allahu taala. Li ci topp kon mooy mu xam heure bu étoile am boobu di taxaw. Bu dee dimanche étoile am boobu day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine nag day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha allah 17 heures. Bu dee talaata day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si incha allah 14 heures. Àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames nag moom day génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Alxames étoile boobu day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Bu dee nag vendredi day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si incha allahu ndem soob na Yàlla 16 heures te mooy 4 heures. Kon Ismaila mbiram moo nekk noonu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon bu dee Samba Guèye moom mu bàyyi xel na tabian bi mu am dafa nekk hawaay, moo di ngelaw. Waaye étoile am bi nag zuxratu la, étoile am bi zuxratu la, mu xamee ko noonu moom Samba Guèye. Bu ko defee nag li mu war di saraxee bokk na ci kaamil alquranul karim wala sax xeetu parfum yi mel ni misk wala ay zaxfaraan wala xeet yooyu daal mu di ko saraxe baax na. Waaye it aussi mu di saraxe tàndarma baax na ci moom incha allah bu soobee Yàlla, te mu góorgóorlu ci loolu. Bu ko defee bu delloo ci alquranul karim mën na faa fekk ayatul kursi, mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mu bind ko 200 fois di ko sangoo. Lool moom baax na ci moom lool. Bu ko defee nag moom Samba étoile am bi nga xam ne moo di zuxratu, Dimanche dafay génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Talaata, altine nag moom, altine day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee nag àllarba moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee alxames nag moom day génn incha Allahu taala 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Vendredi nag moom mu ngi génn incha Allah 7 heures, bu demee mu ngi dellu si, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 2 heures. Bu dee nag maanaam samedi day génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Kon daal xam naa mën nañu yemandi fii ba beneen yoon wala ci kanam incha Allah bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Ba beneen yoon incha Allah.